Xam ngeen xibaar bi, way jëfandiku yeeg jafe-jafe yi ñu am jamono ji. Conseil national de la consommation moo amoon ci suba, moo tax gan gi jaroon a xaar, mujj na yegg si. Jean-Pierre Dieng, ñi ngi lay nuyu.
Jërëjëf Nder, maa ngi lay sant di la gërëm di au nom de tous les consommateurs. Ndax boo ñu mayee opportunité yu ñu wax ci jafe-jafe yi, dañuy def lu dul gërëm la, yow ak kër gi ñi ngi ko bokkal ñoom ñëpp.
Moo tax ma ni ñi ngi jéggalu ci yéex a commencé bi, mais gan gi jaroon na xaar ndax mesure yi ñu siiwal ni ministre du commerce jël na ko. Mesure wala dige, Jean-Pierre, déjà ñu àtte foofu ndax ay mesure dogal yoo xam ni la suba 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 wala léegi léegi bu ma demee ci boutique ba bëggoon a jënd, mesure yoo xam ni dinaa ko yëg la wala ay dige la?
Ay dige la, loolu lañ ko doon xaar ndax lu demee nii danga ko war a togg. Ndax dige yi ñu ngi sukkandiku ci lu ñu war a liggéey togg ko. Bu ñu jëlee ay mesures comme seetaat prix denrée grande consommation, lu mel ni ceeb, diwlin ak yooyu ak suukar, dañu ni dañu koy fixé, maanaam buur, maanaam nguur gi day tëral ni lii lañ koy war a jaayee.
Waaw.
Te loolu ñi koy jaay da nga war a toog ak ñoom waxtaan ceeg ñoom, parce que 2013 la woon. Beneen bi ñu ni dañuy réactualiser prix yi. Maanaam njëg yi dañ koy Voilà, dañ koy méngaleeg jamono.
méngaleeg jamono.
Mais loolu ñiy jaay ak ñiy defar dañ cee war a toog waxtaan. Ñu ni beneen bi, ni ñu tëralee commerce dañ koy seetaat. Donc bu jógee ci kii defar ba kii importé, ba grossiste, importateur, ba détaillant. Mais ñooñu doo ñëw tey tey nii yii mesure la ñuy def ba pare nit ñi mën a gëm ni suba njëg yi dana wàcc.
Dina wàcc.
Ak yeneen ñu mel ni am na lu mel ni dundu mala yi. Maanaam aliment de bétail yi ak par exemple bu ndawal gi. Xam nga ndawal dafa yokk yokk bu jéggi dayoo. Ñi koy def, sàmmkat yi, ni aliment de bétail la. Ñu ni léegi dañ koy delloowaat, fexe ba mu doon prix yu ñuy fixé. Ñu ne ci déetuwaay, ñu ni léegi ci wàllu googu et nan la ñuy def ba stock yi fi nekk léegi ñu di ko natt, xam ko pour bu yokk amee wala wàññeeku ñu xam ci lan. Mais loolu waruñu xaar ba tey. Loolu normalement grossiste yi ak ñiy importé dañoo war diir gu ne ñu yónnee lan la ñu am seen magasin ak lan moo fa jógee. Ñu neeti dinañu fexe ba def ay moyens. Mais ku ne xam ni administration doo xëy yeewu am moyen. Li ñu nar
Ak yan moyen sax?
Bu ñu nee logistique, maanaam ay oto yooyu. Mais xam ngeen ni administration ay marché lay dawee.
Lay dawee, waaw.
Balaa ñuy génne marché bi yooyu, dina jël diir. Maanaam dama jàpp ni ñoom dañoo respecté wul Sénégalais yi. Ndax buñ ko respecté woon, ministère boo xam ni ay dige la ba mu tàmbalee ba léegi. Boo xoolee ci wàllu luwaas bi, du woon habitat. Luwaas bi ministère du commerce Lañ ko dénkoon, mu am 25, 26 mesures d'accompagnement.
lañ ko dénkoon.
Ba léegi loolu amul.
Furaas.
Mu furaas.
Ah oui.
Beneen bi muy assise nationale sur le pain. Ñëpp a signé. Importateur yeeg meunier yeeg consommateur, ñëpp a signé. Ñu ni léegi application depuis presque 2 at, 3 at mënuñ ko appliquer. Kon nga xam ni ñun bi ñuy ñëw xamoon nañu loolu.
Kon fu mu nekk nii daal, yéen mun nañ jàpp ni consommateurs yi ba léegi ci nen la ñu toog, lettuñu leen, firéguñ leen ak mesures yi nga xam ni jëwriñ ji siiwal na ko. Mais ñu dellu si ginnaaw rek, xanaa fàttali tamit yokku yi lan lañ jàpp ni moo ko waral, te jiiñante bi it bëri na. Waa ACIS par exemple, bu ñu leen déggee, duut nañ baaraam nguur gi, ñeneen ñi tamit duut baaraam commerçant yi ne ñoom ñooy téye stock yi pour prix yi yëg, rawatina ci suukar bi, ndax CSS annoncé na ni am nañ 29 000 tonnes ci seen i magasin.
40 ba 45 jours de consommation nationale. Finalement tamit dootuñu xam sax kan la ñuy gëm ak nu mu demee.
Mais loolu ñoom ñoo ko tey. Ndax
Ñan ñoo ko tey, ñan?
Tous les acteurs, maanaam état bi.
Commerçant, grossiste, industriel.
commerçant yi, Compagnie sucrière, parce que bu waxtaan amul, lu neex waay def.
Def, oui.
Comme nag lu neex waay def du tere nit ñi jënd, du tere ñoom ñuy jaay. Ba bés bu waree jéggi dayoo. Ndax fi ñu toll dañu xeeñ xeeñ ni dina jéggi dayoo. Peut-être nguur gee leen yëngal ni leen bu jéggee dayoo di ngeen sonn yéen. Ndax réew mi dina nekk ci instabilité ba dootu leen gis kuy jënd.
Waaw, kuy jënd waay.
Donc loolu moo leen war a tiital, mais jëluñu ci mesure. Léegi nag, beneen bi nga xam ni kenn mënu ko natable, mooy lii importateur ceeb yi wax ni fret bi dafa yokku. Fret bi yokku na. Mais leer
Fret bi lu ko yokk? Covid bi.
Covid bi, mais Sénégal depuis 1975 alors, am na décret bu créé COSEC. COSEC bi ñu koy créé, dañu amoon pavillon sénégalais privé d'abord bu tudd Express Navigation. Après mu ñëw ñu remplacer ko par une compagnie maritime nationale pour que mbirum fret bi ñu mun di ko réguler. Sànq laa doon seet décret bi. Décret bi dafa ni dañu créer COSEC pour maanaam fret bi ñu mun a teel a jël ay dispositions, am ay motuwaay pour mu bañ a sonnal maanaam importateurs yi ak consommateurs yi. 75 ba léegi ñu toog ba Waaw, ñu toog ba léegi COSEC loolooy liggéeyam.
1975.
Lan leen fi gis COSEC def? Di jënd ay gaal yoo xam ni furaas naan dañuy dem Tëngéej transport ak yooyu. Gaal yooyu seey na, suñu xaalis dem nañu, dem na ci ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Mais Jean-Pierre Dieng tamit, dans le contexte mondial, est-ce que du tamit ci xibaar Chine mi nga xam ni ko wax commerce tudd leen, même américains yi seen jëflanteeg ñoom mënuñ leen imposer, ñoo poñe jamono ji commerce mondial bi, rawatina ni ngay wax conteneur yeeg fret boobu, ndax mobiliser woon lépp luy conteneur di ci def seen xeetu kii ba nga xam ni am conteneur sax dalay jafe?
Mais dafa
Man am na ñu ma doon waxal États-Unis ñuy indi fekk yu demee noonu, effectivement ci yi ñu doon jëflante, ñu may expliquer ni jamono ji conteneur pour nga gis ko dafa metti ndax chinois yee jël yëpp.
Mais xam nga yii gaal du gaalu conteneur. Gaalu vrac.
Vrac la, ah, vrac
buy jël ceeb yi, bul jël dugub bi, bu jël yeneen xeetu.
Blé yeeg seen
voilà, ah, wala ay diwlin ak yeneen xeet yoo xam
Diwlin tamit vrac la fiy duggee.
Am na yuy ñëw en vrac yoo xam ni dañ koy indi.
Am na ñu ñëw conditionné, waaw.
Voilà.
Am na ñu
Mais loolu buñ ko pré xoolal lu toll ñu ceeb, ñu ngi naan dañ koy yokk ndax fret bi. Ñun vérifié nañu fret bi yokku na. Mais xamuñu ñaata.
Ñaata.
Déjà li fi xew, waxuñu ñu nan lañ koy saafaraal. Ñu indi loo xam ni dina jafe saafaraal. Ndax loo xam ni fret maritime la, li ñu fi wax yépp, gisuma lu jëm ci wàllu fret maritime. Donc lii ñu fi wax tey ay diggante, mais loolu ñun comme xamoon nañ ko bi ñuy dem. Ñun li ñu jàpp, muy condition boo xam ni pour le moment du ñu nangu négocier ko, mooy mobiliser tous les Sénégalais pour que ñu dellu ci njëgu.
Waaw, avant.
Avant Au 1er janvier.
yokk bi.
Au moins loolu leer ñu suñu bopp. Léegi nag ñoom nañ ñu indil lu mën a nekk ak lu ñu mënul nekk. Mais du ñu xaar mesures yi, ndax mesures yi xam nañu ni am na lu fi passé ñu diggee woon ko te defuñu ko. Te itam ci yan sart la ñuy sukkandiku? Ndax kuréel bi dajee tey, daanaka dafa laal ñaari pàcc. Pàcc bi nga xam ni moom moo ko yor avant loi bi ñu voté Assemblée nationale sur les prix et la consommation. Loi boobu mi ngi fii te moo taxawaloon Conseil national de la consommation. Am na yu ci yokku Yu ci wàññeeku. Loi bu bees bi nee nañu décret moo koy taxawal, war cee liggéey. Am na lu ci yokk, lu ci wàññeeku. Ban na ci ndax bi ñu demee kenn amul woon document. Te bi ñuy waxtaan ak ministre bi, ñi fa nekkoon, li ñu jàpp moo di ñoom lii lañ ñu indil. Ubbi waxtaan bi. Mais boo ubbee waxtaan, pour que ñiy wax ak yow nga dégg leen. Waaye liñ la wax ci lii saafaraal lii, déggoo leen. Nangoo nanguwoo leen dégg. Loolu bu ñu génnee.
Déjà Conseil national consommation dafa am diir goo xam ni daf ko war daje, wala bu ñu soxlaa mu daje rek lay daje? Dama bëgg wax foofu ndax du erreur xaar ba mbir yi ne këtt ne jonn nii ñuy woote conseil Est-ce que waruñu ko woon def?
Puisque loolu Liggéeyu Conseil national de la consommation mooy teel a jóg pour lépp lu jëm ci lu war a sonnal consommateur ci Ci qualité ak ci jotin, ñu bañ fa yegg.
ñu bañ fa yegg.
Mais xaar ba lii am, depuis combien de temps la yokk yi am? Ñun def nañ fi tournée nationale. Suñu tournée nationale bi ñu mujjee def, ñu ngi ko def dans plus de trois à quatre régions. Dem nañu fi Caajaay, dem nañu fi Mbacké.
Lépp ci saytu njëkk yi ah.
Ci prix yi nekk actuellement. Alors gis nañu ni njëg yi ñu fi indi, ay njëg yu jéggi dayo la. Ba nga xam ni population yi xaaratuñu ku leen wax ni lii la ñuy saafaraal. Dañu bëgg ku leen wax ni léegi lii la ñu d'accord ni commerçant yi danañ ko jaay. Xoolal riz parfumé, mi ngi ci 22 000, alors que mi ngi woon ci 18 000. Litre diwlin, 5 litres diwlin yi léegi mi ngi 7 000, alors que mi ngi woon à 5 000. Yëpp diggante janvier ak léegi. Mais man d'accord on naa ñu ni léegi ñun wóor nañu ministère du commerce wàññeeku dana am. Léegi ñu ngi def liaas ay kayit yoo xam ni ministère des finances, ministère du commerce, ku bëgg na nga ñëw ñu jox la ticket, foo dem dinañu wàññi 2 %, 3 %. Xam nga boo xamee ni yow am nga kayit boo xam ni da lay
Ci nguur gi, waaw, te ci nguur gi la jóge.
Waaw. Mais loolu mënees na nekk. Mais loolu buñ ko deful, ça veut dire que fii ba at bii jeex.
Kenn mënul imposer commerçant yi ñu jaayee njëkk nga xam ni nguur gi.
Dara. Dara, ndax waxtaanewuñ ko tey. Donc ce qui veut dire que ñun xamoon na ni ñuy xaar. Mais nag comme dañoo yor ministre boo xam ni day sukkandiku ci maanaam dige. Ah, moom itam lu mu ci gis rek.
Conseil national bi, fàttali ñan ñoo fa toogoon, consommateurs yi, jaaykat yi, yan xeeti jaaykat ak pour nit ñi xam.
Comme ay UNACOIS.
Oui, woo nañ leen ci, waaw.
UNACOIS Yeesal. Woo nañu industriel yi. Ci ay Association Kenn manqué wul.
Ak consommateurs yi. Yéen ñi consommateurs yi, oui.
Ñun Union nationale des consommateurs du Sénégal, suñu président Ibrahima Dramé nga fa woon. Suñu président mouvement national des femmes, Khadiata Sané, moom fa woon. Et un de nos responsables, Abdou Mati Mbaye, professeur d'économie, ñu ngi fa woon.
Donc ñoom ñëpp bu ñu toogee war a waxtaanee njëkk yi ni may wax, lu tax ñu xaar ba tey situation bi taxaw ñuy doog a wax ak ñi nga xam ni ñoom la ñu waroon waxal avant?
Parce que ñoom dañoo jàpp Xam nga ñoom dañoo jàpp ni jéggi na dayo boo xam ni peut-être ci kaw lañ leen wax ni jot na ngeen wax ak askan bi.
Kar wax bi.
Mais loolu, foog nañu ni mën na dalal xel yi, mais consommateurs yi loolu mënul dalal seen xel. Jamono ji ñu toll, ministre Lu concret.
Lu concret rek.
Te ñun boog UNCS li ñuy jàpp mooy janvier 2021. Fa njëg ya toll
Tollu woon foofu ngeen bëgg ñu delluwaat.
Waaw, buñ fa delluwaat nag, am nañu suñu plan d'action boo xam ni du teggoog sartu réew mi. Ndax sartu réew mi may nañu ñu ñaxtu, may nañu ñu wax fañ ko waree wax. Et muy taskatu xibaar yi, muy kanamu préfecture ak gouvernance, ci yar ak teggin ni Dañoo bind président de la République, ñun ñëpp, pour mu delloowaat njëg yi ci bii période. Bu ko nangoo xayrun, bu ko nangu, bu nee lii mënul nekk, waaye mën na doon février wala mars. Ba ñu jox ñu argument yu wóor.
Ci yu ngeen mën téye.
Ci ñu mën a téye. Bu boobaa ni nit ñi Sénégalais yi la ngeen taxoon ngeen jox ñu seen baat. Wala ngeen mu taxoon ñu ñi ci seen tur la ñuy wuyoo. Bu boobaa dinañ ko jël.
Alors waxtu wi xaw nañoo tànc, waaye ñu wax tuuti rek ci loo xam dafa am solo it ci consommation wu sénégalais yi, muy mburu mi. Mburu mi it faral nañ ci dégg di coow ba laata ñuy dem ci Tabaski bi, xaw nañ fi grève boobu tamit. Nan ngeen gis ni mooy saafara bi finalement?
La même chose, Dañuy daje comme tey.
consommateur.
Bu ñu dajee, lañ fa tënk, wax ko, bind ko, duñ ko respecté. Daf ma puus sax ci wàllu mburu mi. Xam nga dañu ne woon mburu mi pour wàññi farine bi jóge bitim réew. Am na xeetu dugub yoo xam ni dañ koy defar Sénégal. Danañ ko dugal ci mburu mi ndax mu am vitamine. Consommer sénégalais bi defuñu ko. Consommer sénégalais bi nag, ñun tey Union nationale des consommateurs du Sénégal, dañoo wax ministre bi Sénégal yi am indépendance ba léegi, proposition bi ñu leen defal, kenn mësu leen ko defal.
Muy?
Suñu femmes yi dañu ubbi benn société nationale uniquement pour la production, la consommation et la distribution Ñu ni voilà, ñu ni ko madame le ministre nag, bëgg nañ ko teg seen loxo li président nii autosuffisance na am na am.
locale.
Mënuñu comprendre tey benn usine fi nekk te ñu ni woon deux usines la ñuy def ak Dangote. Ñu fàtte loolu. Ñetteel bi, ñu ni Sénégal dafay nekk autosuffisant en riz, parce que président ko diggee woon en 2012, tey 2021 ba léegi yooyu yëpp furaas. Ñu bëgg ñu waxaat ci biir mesures yi, dañ ñu ni nañu def en sorte ñu consommer Sénégal.
Alors Covid bi, defe naa war nañu ko jàngal, mooy li ngay wax ni consommer local moom ak produire li nga xam ni yaa koy consommer. Lu buñ ko ci jàngul, gisuma lan lañ ci jàngati. Ñu lay gërëm di la sant ndax Mamadou Mohamed Ndiaye teew na fi. Njaayeen bi liñ doon waxtaanee soxal na ko lool, surtout bi nga tolloo ci ceeb bi, gis naa ko muy mu kontaan lool. Mamadou Mohamed Ndiaye, kon xam naa ci xibaar yi di nga ko àggee askan wi te dina la neex, ndax ministre du commerce nee na dinañ jël ay mesures ba ceeb bi gën a yéwén ni nga ko bëggee. Mamadou Mohamed Ndiaye, gannaaw publicité bi, mooy ànd ak yéen ci xibaaru marax yi. Jërë ngeen.